Salaamaaleykum mbokk internetu Iba Kane TV, ñi nga xam ne ñoo safoo Iba Kane TV, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox loxo, di leen ñaanal bëccëgu jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ñu jeexale ci koor gi ak jàmm. Donc tey daal maa ñëwaat ak yéen di leen waxtaanal gala bi nga xam ne tey mu koor gi jeexee, moom mooy am le dimanche 15 mai fële ca Arène nationale, organisé par le promoteur bu bees bi nga xam ne mu ngi tudd Mo Gates, accompagné ak ñoom Pape Souley Bathily. Donc ñoom ñoo koy organiser le dimanche 15 mai fële ca Arène nationale. Mu nekk gala bu rëy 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 nag. Vraiment jour boobu moom ku màndiwul làmb dootoo màndi làmb. Waaw, parce que gala boobu daf may rappeler le gala du 14 mai 2005 bi amoon fële ci stade Léopold Senghor, te Luc Nicolaï organisé woon ko. Mu boole woon fa ñoom Yékini, ñoom Tafa Gueye, ñoom Khadim Ndiaye, ñoom Mame Ndiambane, ñoom Bombardier. Mu nekkoon le premier grand gala de lutte avec frappe au Sénégal. Après si la Gaston Mbengue ñëw en 2006 organisé fi benn claf boo xam ne vraiment ba léegi Sénégal ba léegi moom la ñuy coow. Mais le dimanche 15 mai 2022, vraiment comme li ma wax rek, ku màndiwul làmb dootoo màndi làmb, parce que plateau bi mu fa moo gën andi mun ne dafa nekk plateau bu riche, plateau bu am doole, plateau boo xam ne vraiment képp ku bëgg làmb waroo ko manqué. Waaw, plateau boobu moom c'est un plateau royal, parce que nga am un Baye Mandione Zarko rek, loolu rek day na journée. Baye Mandione Zarko mu nekk deux mbër yoo xam ne du ñu dellu ginnaaw, du ñu dellu seen tànk, du ñu dellu ginnaaw, muy Baye Mandione, muy Zarko. Donc combat la boo xam ne vraiment si li ma jàngat si combat boobu, dina am bagaar, dina am bëre. Waaw, loolu moom c'est inévitable. Bagaar boobu moom day am si diggante Baye Mandione ak Zarko, parce que xam naa ne Baye Mandione moom bu ko Zarko cokkaasee day ñëw, day dem wut si. Waaw, da koy dem jëli. Fu ko Zarko cokkaasee dóor ko, Baye Mandione na xam ne ci kawam la jëm. Est-ce que sax Baye Mandione du njëkk, est-ce que Baye Mandione sax du njëkk songi ki nga xam ne mooy Zarko? Moo tax song seen ñoom ñaar seen jàppante dafay am solo trop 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 si combat boobu. Zarko gis ngeen nu mu def mbay guy gi, si victoire la jóge. Baye Mandione gis ngeen nu mu def xoyantaan, si victoire la jóge. Donc ñoom ñaar ñëpp dañuy bëgg confirmer pour mun a delluwaat fu ñu nekkoon, parce que Baye Mandione soxla na victoire bi, waa Thiaroye soxla nañ victoire bi, ñëpp ñu ngi soxla victoire bi. Mais Baye Mandione combat bi li la koy may mooy entraînement ba oos, parce que Zarko ñëpp xam ne moom dafa oos ci entraînement. Zarko du foowee combat. Zarko même dara bu nekkulee dara sax day entraîner. Donc mbër la moo xam ne on doit le prendre très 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 au sérieux. Mu nekk combat bu attractif. Après ban combat mooy stop? Un doomu dàngu Jordan, doomu dàngu bi nekk Rufisque bi nga xam ne moom daal làmbam moom na kawoo rek, moom kawoo daal moo ko gën a lupp lu mu am. Jordan gis ngeen fu mu jógee, nekkoon écurie chaude eau chaude, jóge foofu dem bul faale, jóge bul faale dem xam sa cosaan, xam nga. Donc ma nekk na fi tamit tay si nga. Donc Jordan carrière am gis nga nu mu mel depuis victoire am contre Forza ba léegi, nekkatul si ay ndam, toogul si ay ndam, si ay défaite la toog. Donc Jordan pour mu ñëwaat, pour mu luqeeku, il faut que tey mu jéem a tracé bi nga xam ne mooy doomu dàngu bi nga xam ne moom moo daanoon ki nga xam ne mooy soq di xaritu Jordan, ñu bokk écurie. Donc combat la boo xam ne daal boobu tamit il faut que bagarre am. Jordan day bagaar, te xam naa ne Jordan bu andee bagaar, kii doomu dàngu day bagaar, te bu ko andilee Jordan bagaar, Jordan du delloo avance. Donc dinañ fa nekk di dóorante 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 yu metti ba kaw mun na fa am. Donc combat la boo xam ne vraiment macha allah, le promoteur bi nga xam ne moo ko tëgg tey, mën nañu wax ni c'est une très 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 belle affiche. Beneen affiche bi mooy Lac Rose ak Ama Neex. Lac Rose Ama Neex moom revanche la. Lac Rose moom lépp luñ ko mënta wax amul droit à l'erreur. Tey fu mu nekk dafa nekk ci saako yi, Lac Rose daa nekk ci saako yi, donc moom ndam moo ko war. Ama Neex gis nga depuis 2018 bëriwul, depuis mu daane booy bool ba léegi mu ngi toog di xaar. Donc le 15 mai nag lay ñëwaat takkaat ngembam moo nga Lac Rose, mu nekk combat boo xam ne revanche bu neex. Gis nga ni mujjee woon am en 2012, gis nga Ama Neex moo ko daanoon, mais ñu arbitre bi sifflé wul ko jël bi, ñu continuer, Lac Rose jël ndam si moom, mais dafa def recours, ñu cassé victoire Lac Rose bi jox ko Ama Neex. Donc Ama Neex moo daan ki nga xam ne la mooy Lac Rose. Donc revanche bi le dimanche 15 mai la si diggante waa Lébu gi ak waa écurie Fass. Donc mu nekk combat boo xam ne du yomb.
Lac Rose moom amul lenn lu ko arrangé lu dul victoire si combat bi, amul leneen. Lépp lu mu fa am lu dul victoire moom, lu dul victoire, na xam ne carrière am, na xam ne mu ngi gën a dem si saako yi, mu ngi gën a dem si ndox mi. Ama Neex moom gis nga 4 ans bëriwul, mu jóge victoire contre Boy Bawol. Waa Tëngéej ji gëm ko loolu. Jordan di kii doomu daangu di bëri bés boobu, moom muy bëri bés boobu. Donc xamal ne moom ndam rek ko jëg, moom tamit victoire ko bu jëkk pour nga xam ne tey dina mën a fekki ñoom Sa Thiès, dina fekki yenn mbër yi, ñoom Boy Niang 2, ñoom ñëpp, parce que même génération bi la. Ama Neex sax est-ce que jiituwu leen si lamb? Donc mu nekk gala boo xam ne gala bu am solo la. Dinañ fa gis tamit un Wulli Liiru Jaan, dinañ fa gis tamit Njambaan ak Albouri. Donc gala la boo xam ne vraiment le dimanche 15 mai, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu fa si jàmm ba ñu seetaan combat yu explosif si diggante Lac Rose Ama Neex, Baye Mandione Zarko, doomu Dangu Jordan. Donc tey lii laa leen andiloon, di leen jox ba beneen si beneen jotaay, si beneen yeneen waxtaan si nga xam ne bu koor gi jeexee dinañu gis ay combat yu neex a neex. Donc rendez-vous le dimanche 15 mai 2022 fële ci arène nationale, si gala bu nga xam ne moo géet moo ko andil amateur yi.